Ngërëmu ndey, am nga sa ngërëmu wayjur bu góor. Kon macha Allah, dañ lay ñaanal rek Yàlla lafal la cat ba lii nga sumb, nga dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabil alamin, ak ndam lu rëy au soir du 31 juillet, incha Allahu rabbi. Ne xam naa ni Yàlla mën na ko, te boo ko ñaanee ci sa barkeb maam sëñ Fallou, dana am, incha Allahu rabbi, ndax moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, man moom laa bëgg, moom laa xam. Samam caat sëñ Fallou la tudd. Kon ñun waa kër sëñ Fallou lañu. Di gërëm nag Wali Wali, di la wax ni soo jàppoon 10, jàppal 20, ndax ku jara àndal nga àndal, muy sëñ Galas. Maa ngi lay wax nga jàppale ko. Tey bu ma mënoon, bu ma teeloon a yëg lii, fii laay ñëw voté si, damay tuxu si maak suñu mouvement yëpp, parce que man mouvement laa yore, muy mouvement citoyen Salaam, nekk Diourbel, nekk présidente bi. Kon ñun ñëpp dañuy ñëw fii def fi suñu lieu de vote, ñëw voté si, mais dañ ko yéex a xam tardivement. Mais lépp lu ñu am ci fii ci Touba, ndax am nañ fi ay militants, am nañ fi ay cellules, dinañ wax ñëpp, incha Allahu rabbi, ñu féete Touba ak Mbàkke yëpp ñu jàppale la foofu. Na sa xel dal, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi sant di gërëm, di gërëm nag suñu yaay jee, ndax lépp moom la, moo njëkk a lancé mouvement wam fii. Waaw, suñu yaay, ñu gërëm ko bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax dañ na doom ja ndey ja ku ko bañ sa ndey baaxul.
Wali, liñ naan kewel du tëb doom ja bët, nit la mu nàmp rek lay tàqamti koo. Nii nga mel sa yaay la. Kon nag yaa booy, man duma doo sama yaay sax, suma bàjjan nga. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, may la wér, ndax gis nañ sa taxawaay fii au niveau du département de Mbacké. Ñi fi njëkk a yëkkati mouvement jàppale jigéen, muy ay femmes de développement, ci yow lañ ko gisee. Waaye sëñ Galas, am nga élément bu mat élément, muy sama cousine di Walimata Ndiaye. Ma lay wax nag ay qualité si sëñ Galas mii loo xam ne soo àndeek moom doo ko réccu. Man 2012 laa xamanteek moom. 2012 ba léegi jikkoom ji la am, changé wul. Doo ko woo doo ko jot, foo ko woowee moo lay décroché boppam. Su la décroché wul rek, fekk na mu am appel, te suy pare suy teg téléphone am di la rappeler. Kon loolu defe naa ni ci yëg la bokk. Sëñ Galas doon nit ku yaatu, nit ku oyof. Barki démb dañu dem voyage, lu ma marqué la nag. Bi ñu demee, su ko neexoon ni kilifa la, day del suite boppam, mais defu ko. Fi ñu loger fa la loger boppam. Table bi ñuy lekkee foofu la sëñ Galas di lekkee. Loolu nag lu ñu marqué la sëñ Galas. Loolu yëpp day wane sa oyof, sa dal ak sa yemale bopp ak ñëpp, ndax yow bu la neexoon ñëpp xam ni yow xam-xam, ñëpp xam nañ ni sax kilifa nga. Su la neexoon doxe ko wala nga wane ko, mais Mbàkke, yow danga ñoo tax a ñeme ci yoon wi nu jëm. Vraiment, chaque jour dama ciy waxtaan ak monsieur le maire Gallo Ba, ndax man ku ne xam na ni mooy sama leader. Saa su ne dama koy wax, nëbbu ma ko, làqu ma ko, te rusuma ko wax, jomb ma koo wax. Ndax tey dañ naan ñun lu ñu am ci politique, mën nañ ne bu ñu tegee suñ tànk mu yegg, wala ñu teg suñ loxo mu yegg, c'est grâce à lui. Kon nag fu ma toll dama koy remercier, di ko sant, di ko gërëm. Mais nag son excellence daf ñu boolewaat ak sëñ Galas mii, te boole gi ñu booleeg moom yaakaar la nag, ndax daf ko fi defaloon lu rëy en 2012. Ñu ñëwaat ba Mbàkke, mu xam ne sëñ Galas mii ku ko mën a jox département bi la, ndax déjà ay mbokkam dañ koo jublu, macha Allah, mu juboo ki dëkkam, juboo ki xaritam, jubóog ñun ñii nga xam ne politique moo ñu boole ak moom. Mbàkke Bàlla, kon ñun dañ lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla lafal la cat ba nga eggale sa yéene ci barke Serigne Fallou mi nga xam ne mooy sa maam. Kon nag ñi ngi leen di tàllalaat loxo bu baax a baax a baax, ngeen gën a jàpp, gën ñu jàppale. Soxla nañ seen jàpp, soxla nañ seen ñaan aussi, parce que li ñuy wax rek, jigéen moo mën a dugg ci kër yi, jigéen moo mën a saafonteeg nit ñi, jigéen moo mën a sensibiliser moroomu jigéenam ak góor ñi ci kër gi. Kon nag bu leen tàyyi te bu leen dara fëkk. Élection su jotee, ku nekk dina ñëw naan leen financement wala leneen, mais mburu mi fi muy xoyam xoyamee, Benno Bokk Yaakaar la ak sëñ Galas mii.
Sëriñ Galas, ma lay wax ne ñii samay nit lan, ñii man lan am, ñii man lan dénk sama seen bopp. Waaye buñ ma dénkee seen bopp, ma dénkaat la, ma dénkaat leen sëñ Galas. Waaye nag ñii damaa bañu ci ñoom dara, ndax nag sas ngeen ma, te leen la ma leen waxoon barki dem bi may réunion ak yéen, loolu laa leen waxaat. Dangeen maa dénk seen bopp te duma nangu kenn di leen foweeti. Léegi benn politicien deet fu ñëw di leen këll-këllee ak di leen fowe. Fowe gi mooy lan? Dajale leen ba ngeen ñëw, ñu jox leen benn 50 000, ngeen dem café ji, seetloo ko kër gu nekk ngeen dugal fa 50. Loolu day jeex. Du ngeen ma topp ba pare ma di leen jaay wala ma di leen bàyyi gannaaw.
Deetuma nangu benn politicien ñëw fi di leen may ay 10 000 ngeen di café di dem, ñu leen di may ay 100 000 naan leen def leen taatu kees ngeen di dem. Sëñ Galas, lii ñii li ma bëgg ci ñoom, formation laa bëgg ci ñoom, ay entrepreneuriat laa bëgg ñu doon ko, ay femme de développement laa bëgg ñu doon ko. Keroog fii bi ngeen réunion dimanche, nee naa leen ay produits ngeen, seen marketing maa ko yor, waaye yéen a jaay seen bopp. Man fulla ji am naa ko, fayda ji am naa ko, la ca des nag yéen a ma cay gunge, te doy naa, doy ngeen ma ci, te doyloo naa leen ci. Sëñ Galas, bu ma jógee ci loolu, la ma la waxoon, ñii man lañ jox sama seen bopp, waaye jox naa la sama bopp. Sama xale yii nag, ku ne ñëw na fi, waaye tey dañoo téye seen bopp. Bi ma leen ne jóg leen, sëñ Galas Kaltoom dafiy ñëw, wax leen ni ma ko bëggee, dan caa daal di d'accord ci ni ma ko bëggee, ndax la ma leen wax it seen njariñ la, sama njariñ la. Ndax tey benn xale bu fi demoon të man la tëwal, xale bu fi demoon nekk fàq man, man nga nekkal fàq man, ndax si koñ bi laa yeewoo, te bu ma sañoon kenn du leen gën. Mu am fi ñu am ay formation, seeni diplôme, am ñu amagul ay formation, ñii seen jàng yàqu. Bu ma sañoon ñooñu ñëpp, ku ci nekkoon la nga nekkoon nga reprendre ko, bu ëllëgee buñ la joxañee ma xam ne lii sama produit la. Tey bu ma naree campagne, nar a jóg, nar a dugg ci àll bi, sëñ Galas Kaltoom mii moo tax. May nuyu monsieur le maire de Taïf, du nuyu délégation bépp, waaye di beral nuyoo sëriñ Moustapha Bachir, sëtub sëñ Modou Bousso Dieng boobu nga xam ne boobu ba léegi bi ma ñëwee, sëñ Galas boole maa ngi moom, jox na ma yitte ju mat. Borom huile Binta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di gàttal wax gi, di ko yemale fii, di baal ñëpp ak ndax toogaay bi dafa yàgg. Maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di gërëm soxna su baax si ñu fekk, di kenn ci nun, ndax li nu boole ak ki nu boole muy soxna Nogoy ak soxna Olimata doomam. Ni ñu ko waxee rek, bi ñuy ñëw dañu ànd ak suñuy bokk, bu ñu ci tuddee Serigne Modou Xaban, mu laafaale délégation bi ñu àndal yépp, tudd ci l'honorable soxna Roqay Diouf ak monsieur le maire Mbaye Tine, ñëpp dañuy dugg ci biir. Waaye ànd ak it njabootuk suñu rakk, suñu xarit, di première magistrature dëkk bi, di monsieur Gallo Ba, ak Alaaji Morane Gueye, di suñu mag, di suñu xarit, ak ñi ñu fekk ñëpp, di feeñal suñu mbégte bu baax ci fii ñu dikk tey ngir kiñ fi fekk si ak engagement bu rafet bi nga xamante ni wane na ko ci bi nu Yàlla boolee ak léegi, waaye rawatina ci li ñu jëm ak magam ju baax ji nga xamante ni soxna Ndey Njaay wax na ko, di kenn ci man, may kenn ci moom, waaye mu ànd ak soxna Miin Sall Galas, di sama xarit ku yàgg, ñu jóge ba Njaareem ñëw teew fi ak ñi ñu fekk ñëpp. Ñuy sant ñëpp, di leen gërëm. Ñi fi jaar ñëpp nag wax nañ ko, li ñu tax a jóg ba tax boobu ba léegi noppaluñu guddi, noppaluwuñ bëccëg, mooy dafa am lu ñu jublu dëgmal ko mu jëm ci suñu kanam, muy élection législative yi 2022, le 31 juillet. Ku ne xam na ne département bi yomb na waaye yombul, waaye li ciy jafe ci biir nit ñi la nekk, waaye li koy yombal ci biir nit ñi la nekk. Ñuy soññiwaat suñu bopp, di soññ nit ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye rawatina soxna yi, yu mag yi ak yu ndaw yi, ci dëkk bu ñu nekk ci biir département bi, ñu gën a laxasaayuwaat, taxaw, am yitte yi, fas yéene incha Allah ñu àggee le 31 juillet, coalition Benno Bokk Yaakaar bi ñu bokk te fas ci yéene taxaw taxawaay boo xamante ni bii bu ñu àggee incha Allah le 31 juillet dañuy am ndam lu rafet, te mën naa nekk nag, ndax li koy maye lépp, li ma ko wax rek, mi ngi ci biir nit ñi. Kon ñoo ngi tàllalaat ñëpp loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci képp koo xamante ni kii rek li ñu nekk am nga ci yéene, am ci pas-pas ngir ñu mën koo matale ci ni mu gën a rafete, waaye ni mu gën a selle, nga jàppale ñu ci lépp loo xamante ni mooy tax ñu mën a am li ñu bëgg. Li ñu bëgg nag, ñi ñu koy wutal mooy askan wi, rawatina waa département de Mbacké.
Lépp lu fi nekk te jot fee am te dara war caa dolliku te war a jóge ci état, incha Allah, bu boobaa ñu nekk ñoo xamante ni ñooy doon seeni tànk, doon seeni loxo, doon seeni bët, di lijjanti li nga xamante ni moo jëm si ci département bi, ngir lépp loo xam ne du fi war a am la, sunu borom mottali ko fi. Loolee nag ñoo ngi ci soññ ñëpp, bëgg képp koo xamante ni kii jëlee goo woon sa carte, nga dem jëli ko, teel a xam fa ngay wotee, te bés bu ñu àggee ci bis ba, incha Allah, nga bokk ca ñey teel a dem wote ji te dellu sa kër toog, boole ci yar ak teggin. Te diggante bi it, képp koo xamante ni kii am nga xarit mbaa mbokk mbaa am di jàmm boo mën a waxal ngir mu gën a jël xelam ak xolam def ko ci suñu liste bii nga xamante ni ñun ak ay bokk ñoo ci bokk nekk ak i xarit ak am di jàmm. Comme niñ koy waxee waxtu wu ne rek, fii bu ñu fi teewee, teewal nañ fi képp ku bokk Benno Bokk Yaakaar, képp ku bokk ci coalition bi, mais teewal nañ fi képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci liste bi. Te bu ñu ci tuddee suñu frère, suñu xarit Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma, ñu naan ko Cheikh Abdou Bally, tudd ci l'honorable Makhtar Diop, ñoom ñoo nekk ci liste nationale bi. Ñun Yàlla dogal liste départementale bi ñu dénk ñu ko, ñu ànd ko ak ñoom ñi nekk ci national bi, ak Serigne Cheikh Bara Gueye ak Soxna Rokhaya Diouf mi toog ak Mohamed Cissé ak madame Ndiaye, suppléants yi ñu àndal ak suppléantes yi. Buñ ci tuddee l'honorable Mbaye Tine, maire de Taïf, tudd ci Soxna Ndogoy Diouf bu Madina, ñëpp a ngi ci biir. Kon ñoo ngi tàllalaat suñu loxo di soññ mag ñi ak ndaw ñi, surtout jeunes yi, ngeen gën a góorgóorlu, di soññ nit ñi ñu jël seen carte yi te teel a bàyyi xel ca fa ñuy voté. Incha Allah, bu ñu àggee ca bis ba, ñu mën a def li nga xamante ni moo ñuy amal njariñ ba liggéey bi nga xamante ni moo nekk ci loxo chef d'État, le président de la République Macky Sall, mu mën koo gën a mën a mottali ci taxawaay bu muy amee majorité bu leer bu yaatu ci Assemblée nationale, incha Allah. Te département de Mbacké war cee jiitu. Ñun li ñuy wax mooy dañu bëgg, incha Allah, góorgóorlu, liggéey, ànd ak ñëpp, tàllal ñëpp loxo nag. Képp ku bokk ci coalition bi ak foo mën a nekk ak parti boo ci bokkee, ñoo ngi yëkkataat suñu kàddu di la tàllal loxo. Lépp luy sa yitte ci loo xamante ni mooy tax ñu mën a àndandoo fexe ba am ndam ci li ñu nekk, ñoo ngi la ciy déglu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Fii nag bu ñu fi toogee, Yàlla dogal ñu jàkkaarloog soxna si toog, sama wayjur dëkkoon ci gox bii, muy soxna Dior Pen, di ñaan Yàlla suñu borom dolli njëggalam ak suñu wayjur yi mel na moom te dëkkoon fii. Ñoo ngi koy saxal ci képp kuy wayjur te dëkkoon fii, Yàlla dogal nga jiitu ji, suñu borom dolli leen njëggal, defal leen tawféex. Soxna Nogoy, bég nañ bu baax, suñu xol sedd na. Oulimata, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm ak jeunesse bi nga àndal yépp, di leen tàllal loxo ñu gën a soññewu suñu bopp ci liggéey bi ñuy liggéey. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci turu délégation bi ma àndal yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.